Thioune la ñuy àndal ci dëkkuwaay. Dafa am sujet bu am solo boo xamante ni internet yu bëri dañuy yónnee ay message di ñu ci laaj, muy jafe-jafe yi nga xamante ni ñu bëri nga koy am, soit nga jënd kër, joxe ci xaalis, te kër ga doo ko moom, mu nekk ay coowal suuf yoo xamante ni li ñu koy dégg ci dëkk bi dafa bëri, et pourtant c'est pas normal. Loolu nag dañ ciy jéem a ci tënk rek indi ci ay leeral, puisque ñun on ne parle jamais sans l'avis des spécialistes. Grâce ak Fama Thioune dinañu waxtaan ak borom xam-xam yi nga xamee ni ñoom ñu ngi def ay combat yu am solo pour gën a mën a jàppale ñi ci am ay problème, Fama.
Bien sûr, Pape Cheikh, may remercier invité bi nga xamante ni moom mooy Abdou Gueye, moom mooy secrétaire nag général Fédération nationale des victimes de promoteurs immobiliers. Alors ñoom dañoo def seen association, dañoo def seen bloc pour mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoom la ñuy teg dil ci kër yi. Benn kër nañ ko jaay 10 personnes, te promoteur la boo xamante ni dafay am crédibilité, promoteur la boo xamante ni dañ koy xam ci dëkk bi, nekk koo xamante ni lu mu signé rek da nga naan dëgg la. Donc bëri na ñoo xamante ne naxee nañ leen ko. Alors ki nga xamante
Li ñuy wax day leer ba nga xam ni après voilà quoi, da ngay Da ngay jaaxle.
Day leer. Dañ koy teg ci yoon. Déjà dañ lay jël ci bus climatisé. Je pense qu'il est très bien placé pour expliquer ma ñoom naka lañ leen truandé, pour expliquer ma ñoom naka lañ leen naxee ba ñu mën a def seen fédération bi pour mën a suqali bépp victime de promoteur. Salaamaaleykum, nuyu naa la, monsieur Guèye.
Ñu ngi lay nuyu, Fama.
Merci beaucoup ci ñëw bi.
Ñu ngi lay
Ma bàyyi la nga nuyoo, présenté wu.
Waaw, kon ma nuyu suñu nawle yi nga xam ne ñoo bokk fédération bi, di nuyu auditeurs u TFM, di leen gërëm si li ngeen ñu may tey opportunité pour ñu mën a jàkkaarloo Sénégalais yi, wax ak ñoom tuuti ci li nga xam ne mooy Fédération nationale des victimes de promoteurs immobiliers. Alors donc loolu tey moo ñu fi indi. Ñu ngi leen di déglu, leen di laaj, ñu indi ci ay tontu.
D'accord. Alors naka ngeen sosee seen association bi?
Waaw, association bi ni ñu ko taxawalee mooy dañu nekkoon ay collectif sectoriel. Man collectif bi ma bokk ñu ngi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. Muy collectif bu ñu tuddee Namora. Def naa Sénégal Namora lëmbale na Sénégal, ñëpp xam nañ Namora. Mu nekk benn société bu juddu ci juddu bu gaaw bu doy waar. Indi fi projet boo xam ne mu ngi doon proposer ñun, en tout cas ci li nga xam ne moo concerne secteur bi ñu bokk, ay logement à 7 millions 500.
D'accord, ay kër.
Ñun li ñu ci dugal du ay individu, ñun dañu bokk ci syndicat. Syndicat bi dem signer à la place de la coopérative ba mu créé woon benn convention ak Namora pour Namora engagé wu ne dina ko construire 1000 logements en 22 mois. Alors donc nit ñi dem souscrire avec la garantie que ceux qui s'étaient chargés, ñi nga xam ne ñoo waroon a aar travailleurs yi, ñoo leen ne ñëw leen ñu dem. Donc confiance day am ñaari yoon. Promoteur bi ñëw indi projet am, teg ko, jox marketing bu fort, nit ñi adhéré dem. Mais li ci am mooy depuis 2007 ba ñu signé convention ba léegi, 1000 logements en 22 mois, nous sommes à plus de 8 ans sans logement yi njëkk a génn ba léegi kenn mën ko attribuer.
Mais loolu dafa bëri ci réew mi. Jëlale naa sax Namora boobu ngay wax, mais dañu gis ni bëri na ay doomu Sénégal yoo xamante ni surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, dañuy jënd kër, dem joxe xaalis bi. Du ñu jot ci kër ba pare ñu dóor leen, comme on dit souvent. Ñooñu am jafe-jafe yooyu noonu, yenn saa yi ñu nettali la ko, bu la dalulee da nga naan: mais comment tu as fait? Il faut être vraiment bête. Alors que ni ñuy waxee ak yow ak ni ñuy jaaree sa kaw, doo ci mën dara. Da nga leen di wóolu, jox leen confiance ba dugal ci sa xaalis, après mu ne furaas.
Waaw, loolu moo tax
Dara gënul metti loolu. Yéen, yan matuwaay ngeen jël pour jàppale victime yooyu?
Justement, loolu nag moo tax fédération bi, xam nga bu ñu nee fédération du benn kuréel laa wax muy Namora. Mais am na ci Agir Immo, koo xam ne fii la dëkk ci dëkk bi, doon liggéey, nekk ku daan yàgg liggéey ci justice. Donc xam arkaan yi, xam yoon yi, xam lan mooy yoon. Mais kooku aussi tëral ay nit, jël seen alal, rendi leen, maanaam dem ba ci terrain yi, wàcc fa kaamil ne woo dañuy séddale ay terrain. Donc façon bu ne nit ñi dinañ ko utiliser pour jéem a wan nit ñi ne mbir mi day am. Par exemple Namora
Parce que dañ lay wax looy confiance. Maa ngi seetaan keroog jàkkaarloo, ñu ngi invité benn soxna soo xamante ni bitim réew la jóge, mais mu ngi toog ak ay intellectuel, ñoom Charles Faye. C'est-à-dire lu muy expliquer, man mii seetaan comprendre naa ko, mais ñoom mënuñu comprendre ñu nax nit ci alal ju bëri wala nax nit ci ay loo xamante ni dafa war a ànd ak ay këyitu kër seede yàlla. Mais dafa dal ñu bëri, te ñi mu dal duñu ay dof.
Non, mais nous sommes loin d'être des cancres.
Ah oui,
excusez le terme. Boo seetee ñi nekk ci secteur yi, da nga ciy gis d'ailleurs ci mémorandum bi ñu bind, dañuy wan ne nit ñi c'est du vendre de cacahuètes.
Aux magistrats, aux officiers de tous les corps d'armée qui existent. Donc ça veut dire que ñooñu ñu xam àdduna la, ñu xam administration la, ñu xam mbir yi ni ñuy demee. Mais mbir yi ni ñu koy tëralee, par exemple boo jëlaatee, bu ñu dellu seet si kaw Namora, bu ñu mënee jël le chef de l'État du Sénégal yóbbu ko ba ci terrain bi di inaugurer cité bu amagul, ba pare jël image yi di ko passer en boucle ci télévision yi, ci en forme de marketing ak ci chaîne ci internet bi. Mais loolu nga nekk étranger, boo gisee loolu sa xel du dal.
Da ngay
Dal.
Effectivement loolu moo gaañ ñu bari. Wax naa tuuti Agir et moom ñu jël ay kilifa dugal leen ci ay voitures climatisées, yóbbu leen ci terrain di wàcc kaamil ne dañuy joxe ay kër. Loolu kuñ ko wax mënul nax nit. Def naa gor su ne de te wolof dafay wax ne nit ci li mu bëgg ci lañ koy naxee, te malheureusement ñëpp a ko bëgg.
Ñëpp a bëgg kër.
Donc loolu tax nax bi dafay xaw a yomb.
Kër kër yi.
Moo tax nag fédération bi taxaw léegi Dañu bëgg a dajale ñi nga xam ne ñëpp victime lañu.
yeewu fajar yi toog ci di wax.
Dajale ñi nga xam ne ñu ngi nekk ay victimes ci biir fédération bi, boole seen doole, seeni effort, jéem a xeex loolu mu jóge fii. Ci sensibilisation, ci bataille judiciaire, parce que nag alal bi ñu bàyyi fas suñu yéene aucune fois bàyyi mu ndax Te ay milliards lañ koy natt alal jooju.
Say million kat boo ko dugalee bëgg ko.
Tey la conséquence bi ci am au niveau économique et social mooy tey amul benn investisseur, ku nekk étranger, ku nekk sénégalais, koo xam ne di nga dugal sa xaalis ci foncier wala ci habitat te doo réfléchir à deux. Ça veut dire que day nekk un frein dans le développement de ce secteur là. Loolu moo tax fédération bi nag ne léegi loolu dañu bëgg mu dakk. Léegi non seulement dañuy défendre victimes yi par la voie judiciaire, di conscientiser sénégalais yi par la sensibilisation, mais dañu bëgg dugg vers des voies alternatives. Parce que lu tax li ko waral mooy dafa am si ñun ñoo xam ne ba ñuy dugg ci projet yi desewoon na leen 10, 15 ans de carrière. Ñu dugg ci ne bala may dem retraite Ma am kër.
Il faut moom kër.
Naa ci def dara, waaw.
Nit nekk ci inondation, ay cas rek laa lay wax, nit nekk ci inondation yi passé foofu fees, mu dégg projet, mu dem jaay kër nekk ci inondation bi, dem verser ko ci projet bi, ñàkk kër, ñàkk alal.
Dëgg la de.
Nit dajale ay économie pendant 5 ans, 10 ans, ñëw doyul, ñu ne ko demal uti ji prêt DMC, parce que pour la plupart ñun ay fonctionnaires la ñu. Dem leen uti prêt DMC, nga dem jël prêt DMC sur les 5 dernières années yi des ci sa carrière. Nga jël loolu lépp dugal ko ci projet bi, mu naq sax.
Neexul ci xol.
Donc loolu mooy moo tax ñu ne tey jot na ñu jóg taxawal fédération.
Yan matuwaay ngeen teg? Loolu laa bëgg a comprendre comme waxtaan bi du mën a yàgg.
Matuwaay yi mooy déjà sensibilisation Wax naa ko. Mais dañu taxaw nag léegi ne olof def ne bu ndox tuuroo ñu ne an baax fa des. Mais ñun dañ yaakaar ne dem rooti waat moo fa des.
Dëgg la.
Donc dañu bëgg a taxawal kuréel si biir ko fédération bi, dañ ci créer benn coopérative boo xam ne léegi dañ ne ba lu ñuy jëlati alal ji di ko dénk ñi nga xam ne ñoom ñooy jël alalu nit ñi di ko sànq. Léegi fédération bi créer coopérative am boo xam ne moom mooy taxaw ay membres am, jëmal leen ci li nga xam ne mooy ñu am ay logement par l'intermédiaire direct de la coopérative. C'est-à-dire ñun ñooy nekk acteur, n'est-ce pas, pour am solution si li nga xam ne mooy suñu problème. Donc loolu tey si loolu la ñu taxaw, ñu si bëgg a liggéey nag maintenant ak administration, parce que administration moom moo ëmb ñëpp, mooy gérer justice. War nañu jàppale ci wàllu justice pour que dossier yi aboutir, moo koy administrer. War nañu si jàppale mu dox, mais également mu jàppale ñu, parce que administration moo yor suuf yi, moo yor politique yi, te état bi dafa définir politique boo xam ne si volet social politique boobu yaakaar nañ ne victime yi war nañ ci mën a sukkandiku pour régler seen i problème.
Koy def dañoo am pouvoir de. Man mosoon naa ci def émission sànq, maa ngi koy nettali, gendarmerie moo mujj si yóbbu ma conk. Je te jure, ça m'a traumatisé, je te jure. Xoolal, dama ciy def benn émission, benn waay boo xamante ni, merci, benn waay boo xamante ni dafa jënd kër gi, ñu encaissé xaalis bi, joxuñu ko kër gi, mu ñëw di ko jooy. Fi mu koy jooyee, beneen téléspectateur woote ne même kër gi jaay nañu ko ko te livré wuñu ko ko. Keneen woote waat Italie ne même chose. Yow daa ba def émission bi vendredi.
Mais loolu bari na, mën naa la Exemple.
Lundi. Lundi. Gendarmerie moom mu jël si buntu 2STV, kenn mësul gis loolu.
Waaw, loolu day am. Xam nga man maa ngi dëkk Rufisque. Ah, xam nga tey bu ñuy wax réserve foncière dans le département dans la région de Dakar, zone boobu moo fi dese tuuti réserve foncière.
Moo tax j'ai peur d'en
Am na fa zone yoo xam ne chaque dimanche nit ñi dañuy ñëw gàddu seen jaas yi, gàddu seen yet, taxaw seen terrain.
Waaw.
Soo ko deful, nit ñi nit ñëw jaay ko te nga fekk keneen tabax.
Ñi ñu am fit.
Donc léegi loolu moom dafa am ñoo xam moom lañ def business, te en fait Jël kayitu jàmbur, modifier ko, seet ki nga xam ne ñax na ba am yaakaar fu mu case njabootam, nga ñëw jël alal.
Je pense que waxtaan bi du doy rek ci rubrique, ah Fama.
Non, du doy.
Lii moom il faut que ñu yaatal ko pour nit ñi gën a comprendre. Am na émission bu bees sama kër Dieynaba Seydou Ba moom il faut que mu invité la.
Gën cee bàyyi xel. Waaw, dinaa la booleeg moom pour mu invité la.
Incha Allah, en tout cas.
Alors da ngeen Am na loo bëggoon a annoncé de.
Jeex na la.
Waaw, c'est juste que ñu ngi ci bataille bi, que bataille judiciaire bi ñu ngi ci pour suñuy membre xam ne bàyyiwuñu ko. Mais ñu ngi chercher ay solutions alternatives boo xam ne service état yi yëpp yi nga xam ne laal nañ ci habitat, seeti nañ leen. Lépp luy autorité yi xam ne laal na ci habitat wala même autorité politique, seeti nañ leen pour ñu seet nan la ñuy jàppalee nit ñi. Parce que sànq dama leen ne dafa am ñoo xam ne àgg nañu retraite. Am na ñoo xam ne jege nañ ko. Am na ñoo xam ne dese nañ loo xam ne mën nañu fagaruwaat dellu si.
Dëgg la.
Am kër. Donc foofu loolu lañ bëgg def schéma yoo xam ne ku ci nekk ka mën a fagaruwaat dellu si, ñu jàppale ko.
Am na ñuy seetaan ñu nekk bitim réew, ñu am projet jënd kër. Mo on va finir avec ça. Est-ce que am ngeen adresse mail, Facebook, numéro téléphone?
Oui,
Peut-être ñoom bu ñu amee projet boobu, ñu woo leen directement, ngeen jàppale leen.
Am nañu site, mën nañ dem ci site bi.
Waaw.
fnvpi.org, www.fnvpi.org.
F
FN, Fédération nationale des victimes de promoteurs immobiliers .org. Bu ñu demee ci site boobu, adresse yaa nga fa, contact yaa nga fa, dinañ mën a jot. Sinon bon, mën nañu contacter également si ay numéros comme son boss en tant que secrétaire général, 77 561 22 18, wala aussi bu ñu demee ci site bi, dinañ fa fekk également le numéro du président.
Important.
Merci beaucoup, monsieur Guèye. Ñu ngi lay jaajëfal.
C'est moi qui vous
Dañ la booleeg Dieynaba Seydou Ba ngeen ñu gën a yaatal.
Incha Allah, waaw, loolu moom sujet bu am solo.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu ngi leen di remercier.
Merci Fama, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ah, lépp lu jëm ci wàllu dëkkuwaay, Fama Thioune lañ ci àndal. Donc di ngeen amaat replay bi ci YouTube /TFM bu ngeen bëggee comprendre fédération bi nga xam ne ni taxaw na ngir jàppale ñi nekk victime ci yooyu xeetu arnaque.